Ñu dem directement, Oustaz Hady Niass yëkkati na discours bu ama am solo. Peuple bi gis nañ ci seen bopp, état bu Sénégal gis na ci boppam, opposition bi gis na ci boppam. Ñu dellu si waat.
Mu jeex. Sëriñ foofu rek la war a taxaw mucc. Waaye waat naa ci Yàlla, politiciens yi, sëriñ bu leen moytuwut ñu yóbbu la retraite wala ñu yóbbu la ardo. Te sëriñ bu ci xas dem ardo moom dootoo ardo. Moom jig na mbër, waaye jigut mbëru diine. Mbëru diine bu demee ardo rek yàqule. Ku fi mën a ne lu mën a doon dafa laa fekk ak askan wi, buy dem dafa lay bàyyi ak askan wi. Bul fexe nag ba askan wi xeeb la mbaa ñu jéppi la. Boo ko defee rek yàqule. Ñoo fi ne, ñoo fi des. Mu jeex. Soo gëmee loo rek noppale. Képp ku Yàlla jox doole muy pouvoir, ñaara la war: maandoog yërëme rek. Maandul, jël mbir yépp teg ko ci dëgg. Kenn ku ci nekk lii xaqam nga jox ko bu mat sëkk te nga am yërmande. Yonentoo ko wax: irhamu man fil ard yarhamkum man fi sama. Saa yu ngeen yërëmee gaa yi nekk ci suuf, Yàlla mi leen féetee kaw yërëm leen. Ku dul yërëmee nit ñi, kenn du la yërëm. Mu jeex. Coow li nag jaru ko. Programme ak bilan rek moom la ñu war a indi. Ñi fi neewoon bëgg fee neexaat, nañ leen laaj seen bilan. Bu doyee askan wi baax na. Ñi fi bëgg a ne nañ indi seen programme. Bu programme bi baaxee mu doy askan wi, ñu jox leen carte yi. Wa qulil xaqa min rabbikum fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Hady Niass, ñi ngi gërëm waa Walfadjri, fa la ñu jëlee extrait boobule, di gërëm mboolem ña nekk foofule. Assane, kaddu Oustaz Hady yi, loo ci jàngat?
Waaw, li ma si jàngat de maanaam mooy li gars yi di wax, yenn ñii naan na sëriñ si wax, ñii naan sëriñ si diglu ma leen si wàllum politique. Yaakaar naa oustaz Hady mi li mu wax, bu ko sëriñ si déggee mooy dañuy maandu si dëkk bi ni muy doxee. Maandu it si mbirum politique. Te it boo nee tekk ñu ni sëriñ si dañoo war a wax, comme li dal artistes yi si saa Njóogu ak li dal mbëri làmb yi si saa Njóogu, buñ nekkee si li ñu war a nekk ni ci Yàlla mu ne ñii dañoo war a wax si Sénégal.
Waaw, mais moom wax na te kilifa diine la.
Waaw.
Te kenn néewul na noppi wala daa am fu mu far.
Waaw, ni mu demee la.
Nu mu demee mooy.
Léegi.
Léegi daa non, xaar, non, xaaral, bul dem, xaaral, bul yóbbaale loolu naan ni mu demee la. Nu mu demee, parce que Oustaz Hady mi kenn gënu koo nekk kilifa diine.
Mais day nandte.
Ah, nandite.
Nandte bu mag.
Oustaz Hady nga naan nandite.
Ah, nandte lu mu doon?
Nandite léegi loo tudd, léegi yow loo tuddee nandite?
Mais lan mooy firi lan mooy
Léegi loo tuddee nandite? Man laajaat naa la.
Nandte mooy ku xam àddina rek, dafa xam àddina.
Ah, kon kilifa yeneen yi xamuñu àddina.
Non, moom laa wax, moom nga ma laaj. Ba ma laajoon keneen ma wax la.
Waaw, na ma ne léegi moo tax ma ne kon moom xam na, mais ñee xamuñu àddina.
Non, moom dafa xam àddina, xam ni muy waxee.
Ah waa, dégg naa.
Xam Sénégalais yi, maîtriser leen.
Ñëwal waa.
Moo tax bu communiqué, ndax am nga boo dee xool nee na ñi fi bëggoon a nekk, bu fekkee doy nañ Sénégalais yi ñu nekkaat fi, xam nga loolu arrangé nañu ñun.
Yéen, waaw.
Waaw. Ndax ñun ñi ngi naan ñu du ngeen bokk, kon nangul nañu ñu bokk ñun.
Waaw.
Mais ñee nga xamante ni ñoom ñi ngi ñëw, bu ñu xool ñu ba xam ñii est-ce que doy nañ ñu, bu ñu doyee ñu fal leen. Kon ñaar ñëpp war nañ see mën a gis seen bopp, kenn waru koo mere.
Waaw.
Voilà, moo tax macha Allah kàddu yi rafet na.
Jërëjëf Alaaji, noo jàngatee kàddu yi Oustaz Hady?
Waaw, macha Allah, Hady de dafa wax wax joo xamante ni bii wax ju am solo la. Ma jàpp ni wax ji mu wax, kilifa diine yi yëpp tamit jàpp naa ni nii mooy ni nga xamante ni bii noonu la ñu war a wax ree. Parce que bul fàtte ni lenn la ci lim wax. Waaye Hady wax na ci wàllu jàmm. Que ni nit ki mënoo koo ñàkkal jàmm ba noppi Bëgg am jàmm.
bëgg am jàmm.
Loolu wax na ko. Mu nekk discours boo xamante ni ci jamono jiñ toll nii, bi mu ko waxee tamit nit ñi retrouvé wu nañ bu baax a baax ne lim wax lu wér la. Mu ñëwaat encore une fois daal di expliquer ci li nga xamante ni bii mooy askan wi. Daal di wane ni kilifa diine ardo mbër la jik. Mbër mën naa dem ardo delsi.
Dikkaat, dëgg la.
Waaye kilifa diine bu moytuwut ba dem ardo, dootoo delsi. Loolu aussi tamit mu nekk message boo xam ne mi ngi ko jëmale ci kilifa diine yi, que ni bu ñuy wax nañu nekk ak askan wi. Parce que ñii fi ne bi ñuy ñëw dañ laa fekk ak askan wi, dañuy dem ëllëg bàyyi la ak askan wi. Maanaam seeni mbir nañu xam ni askan wi moo leen di teg fa ñu ne, te askan woowu nag bu ñu fexe mukk bañ xeeb leen. Loolu nekk aussi tamit kàddu goo xamante ne gi kàddu gu am solo.
Bàyyil jàmbur mu wax. Rek waa baal ja bàyyi mu wax rek, ñëwal.
Ma ne boo waxee si geneen wet get foofa askan saw askan.
Waaw, non, c'est que dama ne Askan wi la wax daal.
Non, ñaar yëpp la wax.
Xam nga Assane, li mu li aadi wax Non, du waxuñu la askan.
Askan wi opposition bi ngeen ko teg.
Non, askan opposition daa wax ki war a voté ak kii laaj ak ki bëgg laaj.
Non, du askan mooy du askan opposition. Xam nga Assane, gis nga nit dafa am position boo xam ne boo fa nekkee, xam nga kilifa diine yi kenn seentuwut ci ñoom sax ñu parparloo, maanaam féeteeg nit.
Kenn seentuwut ci ñoom loolu. Mais dafa am yoo xamante ni bii tey maa ngi gis vidéo bu ñuy partagé boo xam ni président Macky Sall dafa toog ci kanamu Serigne Sidi Muxtaar di wax lu jëm ci wàllu problème yi amoon te coowal troisième mandat indi ko ba ay nit ñàkk ci seen bakkan.
Est-ce que
Du dëkk loolu nga xamante ni bi mu wax ne lu mel noonu nag la dënk pour lu mel noonu dootu fi am. Maanaam dafa jot nag boobu dafa dem ci kilifa diine yi, utiliser kilifa diine yi, wax ak ñoom. Tey jii kilifa diine yi war nañoo jógaat parce que ñoom ñëpp benn lañ. Yaa ngi dégg ke taxawoon ci seen kanam waxoon lii moom mooy donte waxagut, waaye ay ñoñom ñi ngi doxalee nu wane ni lii la ñu bëgg ngir ñu delloosi ko, wax ko ne ko kat fàttali ko ay waxam. Kilifa diine dañ ko war a fàttali ay waxam, xamal ko ne ko parce que kàddu dafa am solo ci réew mi. Yaa ngi dégg, kàddu lu am solo la, bu kenn jéem a ñàkkal fayda kàddu. Assane Mesere, bu la nit di jàpp wa ilaa mu di la kii, kàddu gooy wax rek la.
Si.
Parce que la ca biir yaag Yàllaa xam. Waaye li ma mën a jàpp tey ci Assane Mesere mii muy wax ak man, kàddoom laay mën a wéeru. Kàddu nit dañ ci def ay transaction, di ci def lu ne. C'est parce que wóolu naa sa kàddu rek.
Si.
Léegi nag loolu bu ñu demee ba nit perdre ko, wa ilaa ngay wax loo xamante ni bi du exemple ci réew mi, fa mu gën a soree ñuy mën a wax muy dañ.
Waaw.
Politiciens yu bari, lu tax nit ñi nawlootuñ leen? Ku ñu ci bari dañoo wax muy dañ, nit ñi di gis. Ba tey xale yi ñuy wax naan leen xale yi dee leen dégg bu baax li ñu leen di wax, pour mënatuñoo dégg ñooñu. Xam nga lu tax mënuñu leen dégg? Parce que xale bi dafa jàpp ni yow moom moo la ëpp ay valeur, parce que gis na sa kàddu ci penc mi loo xam ne moom jombale na ko boppam, moom mi ndaw, te yow nga mën koo def. Moom day jàpp ni yow mi mënatoo ko wax lu mu dégg, parce que teg na la fële, classé na la, mi ngi seet keneen koo xam ni li muy seet ci moom la ne, mais nekkatut ci yow. Donc Hady li mu wax nii, wax la joo xamante ni bi Assane, wax ju am solo la. Te jàpp naa ni wax la joo xamante ni bi kilifa diine war nañu commencé gën a jóg wax ak ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy askan wi. Comprendre nga? Ba ñi nga xamante ni bi bu yenn affaire yu caaxaan yooyu son yi bu dootul am ci penc bi.
Vraiment, vraiment.
Waaw, parce que yenn yi caaxaan la quoi.
Vraiment. Ay ci mi ngi noonu. Kon jërëjëf Oustaz Hady yi nga xam ne dama ko tuddee régulateur ci société bi nag, wax dëgg Yàlla. Kon boog jërëjëf Niass Koumba Abdallah.